Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak ci sa sant. Tey nag ñu ngi fii Mbaaxeen. Mbaaxeen di dëkku diine, di dëkku cosaan. Buñ duggee Mbaaxeen nag, danañ ziar bu baax Sëriñ Ousmane Gueye. Yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf nu ci barkeem. Ñu ngi koy jaalaat waa dëkk bi yëpp, di ko jaayal Sénégal gi yëpp, ndax ku amoon njëriñ la ci askan wi. Nekkoon tamit kóllëre Sëriñ Abdou Aziz Kenn mi da baax, mu nekkoon ku xam ne daf ko fonkoon lool lool. Ba tey boo duggee ci biir këram, boo duggee ci saalam, da nga fekk mu wekk fa photo sëriñ bi. Kon amoon na foo xam ni ñoom yeggoon nañ fa. Maa ngi ko koy jaale bu baax, di ko ñaanal, di sàkku ci mbooloo mi fi teew yëpp ñu ñaanal sëriñ bi. Di ziar bu baax sëñ Moussa Mbacke mu Sëriñ Modou Aïssa mu Sëriñ Baara Mbacke mu Sëriñ Touba Xaadim Rasoul. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar njabootam gi yëpp, di ziar chef de village bi, borom dëkk bi, di Baye Mor Gueye, di ko nuyu, jël nuyoo ak ziar teg ko ci loxo mu ziaral nu, nuyul nu waa dëkk bi yëpp. Ñu ngi ziar bu baax a baax tamit conseil municipal teewal fi municipalité bu Ngandiouf yëpp ak monsieur le maire, di notable ci dëkk bi, di sunu Baye Modou Gueye Diagne. Ñu ngi koy ziar bu baax. Ñu ngi fii tey ànd fi tamit chef de poste, infirmier chef de poste bu Ngandiouf di monsieur Gueye, ñu ngi koy ziar, ànd ak tamit sage femme bu chef de poste, sage primaire bu chef de poste bi Ngandiouf. Léegi tamit ñu ngi nekkoon ak madame Ndiaye, moom nekk sage femme chef de poste secondaire. Ñu ngi ziar ñëpp, wax dëgg Yàlla, ci at mi nga xam ni ci lañ dugg, muy atum 2021. Di tamit ñaan Yàlla at mi bees mi dàq at min génn di 2020, ndax doonoon na at moo xam ne diisoon na ci askan wi lool. Suñ borom teg na ci ay tolof tolof, lu metti lu nekk xew na ci. Ñi ci feebar ci mbas mi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu tane bu baax, ñi génn àddina Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana ci baraka nabi alayhi salaatu wasalaam. Sunu teewaay tey fii nag dafa doon loo xam ni mi ngi jóge ci xalaat ak bëgg-bëggu Sëriñ Abdou Aziz Kenn mi da baax. Yàlla dogal mu amante kóllëre waa dëkk bi ak waa kër gi. Wax naa léegi digganteem ak sëñ bi. Am Baye Modou Gueye mii tey, ñu koy ñaanal Yàlla mu gudd fan lool, dundu, Yàlla defal ko xale bu nekk xale bu am barke ci baraka nabi alayhi salaatu wasalaam. Ndax suñ borom yenn yi bu la ko teelee teg rek, dalaa bëgg a sàmmal boppam, aaral la boppam. Yàlla na ko suñ borom sàmmal boppam, aaral ko boppam, ndax moom moo mën a sàmm, moom moo mën a aar. Sëriñ Abdou Aziz nag moom ak ay xaritam ak ay mbokkam ak famiyam yépp ñoo jug takku jël mbir mi def ko seen mbiru bopp, ndax moom ci loolu lay dox, ci loolu lay yëngu. Léegi mu mat 10 at yoo xamante si nii guddeeg bëccëg, subaak ngoon, bés bu nekk mi ngi xëy ci solidarité, ci jàppale nit ñi, ci taxawu leen, ci xelal leen. Moom Yàlla na ko Yàlla jàppale, dëgëral ko, guddal fanam, wéral, ndax am na njëriñ ci société bi lool lool, wax dëgg fa Yàlla. Tey di jour anniversaire am, le 3 janvier. Anniversaire nag, nit ñi liñ koy faral di def mooy di koy feetal sa bopp, di ñu lay statut, di la bind ci Facebook bi, di la yónnee ay cadeau ak ay message. Moom mu ni moom ren daal bu sañoon bisu anniversaire am bii ñu jagleel ko Baye Modou Gueye, Baye Dame Gueye, Baye Dame Gueye Dieng. Loolu moo sabab lii. Biñ ko defee tamit ànd ceeg ay mbokkam, ay xaritam, comme sànq ni ma ko waxee, képp koo xamante si nii rek xaritam nga wala xamem nga, jël nga sa loxo def ko ci. Muy cercle bi nga xam ne moom moo ko jiite, muy cercle autour de la solidarité mi nga xam ne moom mooy président bi, jàpp nañ ci bis bi. Fondation Gorgui Sy Dieng di basketteur international te dëkk Kébémer, moom aussi jàpp na ci bis bi. Am na kit yi ñuy gis yi ni moom moo ko joxe, ak ñi nga xamante si ni tamit ay xaritam lan te newuñu ci dëkk bi, nekk bitim réew, nekk ay partenaire u cercle bi tamit jàpp nañ ci bis bi, ak ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bëgguñu sax ñu tudd seen tur, waaye tamit njabootam di famille am di soxnaam ñu ànd ak moom tamit ak waa kër gi yépp, ku nekk laxasaayu nga ànd ak moom jàppale ko ci bis bi.
Kébémer, Ngandiouf, Mbaaxeen, municipalité bu Mbaaxeen ak ñëpp rek, moom mi ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa ne après sax dinañ ko jox kàddu gi ndax mënul ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla faaw ci làmmiñu boppam lenn li rek ñu ñaan ko ko. Dafa waxoon sax du si jël kàddu, waaye ñu ñaan ko ko rek mu yëkkati yooyu kàddu. Kon bala ñuy gën a sori rek dañuy jox borom dëkk bi Baye Mor mu ubbil nu waxtaan wi, defal nu ñaan incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu daal di jàll ci ñeneen ñi ci war a àddu, ñu daal di joxe bagage yi, ñaanalante incha allahu rabbi ngir xale bi Yàlla sàmm ko, aar ko ci baraka nabi alayhi salaatu wasalaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tànk yi ngeen dox nag rafet na lool, rafet na lool. Yàlla mi fay mën a fay itam na leen fay. Ku ne yaa xam la nga bëgg, yal na la ko saa borom defal. Ku ne tam yaa xam la nga ragal, yal na la ko saa borom dàqal. Jërë ngeen jëf, yal na la saa borom fay, moom mi mën a fay.
Jërëjëf chef de village, kontaan nañ trop ci sa taxawaay. Yéen la Yàlla nangu ñaan yëpp ci baraka Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bala ñuy gën a gudd rek ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdou Aziz Kend Dabakh mu am ay kàddu yoo xam ne rek mu sànni ko ci sëriñ bi, bisimilah.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jaal, di bokk ak yéen aussi naqar wi, di ñaan Yàlla rek mu gëj fi te tuut tànk bi muy Baye Dame Yàlla def ko mag te yéen ñëpp ngeen fekke ko. Lii nag bon maanaam ni mu amee nii sax bon santaat Yàlla parce que yéene gi ëppoon na lii, mais ñu xam ni rek sëñ Abdoul Aziz Kend Dabakh yéene la am ak xalaat, waaye ñi tax mu sotti Yàlla moo ko def. Beneen bi mooy aussi nit ñi la, parce que dama ko waxoon bi anniversaire bi ñëwee, lii dal sunu kaw moo ni ko naan wax naan jullit julli kay mbokkam, ma ni daal dañuy def appel, te ni ko wolof di waxee, nit bu gisee lu ko mitti lu ko naqari bu ko munta faj, yaakaar naa am na sañ-sañu woote wàllu. Ñun nag wàllu lan woote rek, ba tax na nit ñi fekk si nañu ci alhamdulilahi rabil alamin. Te li ñu ci gën a intéressé moom mooy suivi bi, parce que wax naa ko waxati ko, ñëw rek def benn geste dem, yaakaar naa ni du lu nu gënal. Bu nu sañoon daal xale bi étape bu mu toll ci àddunaam yàlla nay jàmm, bëgg nañ ko ci accompagner. Di santaat ñëpp bu baax rek, vraiment taxawaay bi rafet na, accueil bi aussi rafet na. Ku fi ñëw xam ni kër gi ñu gëm Yàlla ñoo fi ne, parce que Yàlla bu la tegee nattu rek nga am noo taxawee rek dina xam ba xam jaamam bi ban genre jaam la. Di gërëmaat ñëpp rek, duñ lim nag, parce que ndimbal moom boo koy def sa bopp nga koy defal. Moo tax képp ku ci def sa loxo, képp ku ci am yéene, ñu ngi lay ñaan yàlla na Yàlla defal la yiw, defal la barke ba loo bëgg Yàlla defal la ko. Di ziyaaraat bu baax nag waa kër gi, rawatina Baye Modou Diagne, parce que moom buñ ko gisee rek sunu xel day dal ci bu baax, ndax jikkoom, ndax relation ak nit ñi, ndax aussi yéeneem, te yéene bi aussi yemul ci mbaaxeen rek, romb na tund wépp. Di santaat Yàlla bu baax rek, di sant ñëpp ñi ci jàpp, di sant waa mbaaxeen yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf ak Abdou Aziz, amin, jërëjëf, kontaan nañ lool ci kàddu yi nga yëkkati. Xanaa du jaalaat waa dëkk bi ak waa gox bi yëpp rek. Xam naa di leen wax ni leen bagage yi ñu ngi nii, comme ni ko sëriñ bi waxee tamit, moom nee na xeeb na ko bu baax a baax a baax, macha allah. Am na valise boo xam ne ay yére ñoom ñoo ci nekk, am na tamit ay couche ak kit yii nii nga xam ne tamit bokkaale na ci. Jàpp na ni daal lépp li nga xamante si nii xale bi war na ko soxla fii ak ay weer, fexe nañ incha allah ba fàggu ko. En plus tamit am na benn enveloppe boo xam ni 10,000 ñoo ci nekk, nu jaalee ko waa kër gi, teg ko seen loxo pour ñu mën ci jàppale xale bi ba ci kanam. Comme ni ko Dabakh waxee aussi, topp bi dina ci am incha allahu rabbi. Ñaan nan Yàlla àndandoo moom ñun ñëpp ban fekkee njariñam ci baraka nabi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na nu Yàlla defal loolu. Ñi ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñi ngi sant aussi waa Kébémer TV, di sunu grand Modou Thiam Ndiaye, Mi nga xam ni depuis ban taxawee cercle bi ba léegi nii, ci lu taxaw rek mi ngi ci taxaw ci ànd ci ak ñun, ak Mame Mori Dieng mi nga xam ne moom mooy chargé de communication cercle autour de la solidarité. Waa Kébémer TV ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ci appel bi ba ci léegi nii ci internet bi fépp taxaw ngeen ànd ak cercle bi pat def ci seen participation bu baax a baax. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop. Léegi enveloppe bi mi ngi nii, ñu jox ko. Bismillah.
Bismillah. Nag dama nekk ko xam ba mënuma waxtaan, ndax dama def daanukat, moo tax xol bi dafa tooy xëpp, waaye Yàlla na ngeen ko yàgg a def. Lii moom Yàlla na fi gëj a gëj, waaye seen taxawaay rafet na trop. Yàlla na ko Yàlla jëmee kanam. Lépp lu ngeen ci sumb rek Yàlla na leen ko Yàlla yeggale. Ana mbaa nga dénkaane kàddu gi ko ne.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Monsieur Kend di Abdoul Aziz, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu ngi nuyu ñëpp waa rajo bi Kébémer, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Seen taxawaay rafet na. Yéen li ngeen di def mooy liy def jariñ am réew. Am réew ku koy jariñ da ngay jéem a kare luy jariñ nit ñi. Seen rajo yi nag ak jàngalekat yi ñoo amee réew mi. Jàng boo amul dara du baax. Jéem a sàkku xam-xam moo am solo. Te it toujours rek ñuy bàyyi xel ci lii, ndax lii moom mi fi jóge, lii mooy dëgg, mooy këru dëgg ga. Te it aji dem ji ñëpp sant nañu ko, gërëm ko, ndax kirib goraam ki waa Ngembe, waa Mbaxeen, ñëpp sant nañu ko, gërëm ko. Lépp lu ci waay laal rek Yàlla dina la ca defal xiiwal goo xam ne gii goo foogul. Man lañ ko ndijaayale wan de, waaye day wax dëgg Yàlla ku mel ni moom bëriwu ma koy gis, ndax ab goraam wax na ko, jëkkëram wax na ko, waa Ngembe wax na ko, waa Mbaxeen giit wax nañ ko. Monsieur kenn nag dañ lay bàyyi rek, Yàlla lay fay incha allah. Li ma ci xaw a kii rek mooy damaa bëgg nga jéem ma ko ndànk rek, ñu ma programme bi nii laa ci lii laa ci bëgg.
Moo koy Yàlla rek a tax ñu.
Waaw. Xam naa ne Yàlla rek a tax nag nga koy def, moo tax lawaloo ko, siiwaloo ko. Waaye nag yal na Yàlla jox ñëpp wér rek, def leen faji aajo biir ak biti, dafa leen mucc, wér ak wér la, yokk seen man-man, yokk seen kartan, yokk seen xel, yokk seen xam-xam ba lu ngeen bëggee def rek, fu ngeen yóotu rek yegg ca. Sëñ Ablaye, tabaarakallaahu, jërëjëf yow itam. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ndax fàttewuma lan ma waxan fa noof laay, lan ma waxan ba fii ne fàttewuma ko. Waaw, maa ngi ciy bàyyi xel. Kër gi moom sama kër gi laa yemale, Yàlla xam na ko, ndax boroom loolu la ma wax, ndax sama ndijaaya te teewul damaa joxub cër bu mag a mag a mag a mag, ndax bi ma ñëwee toog fii sax waruma woon a toog fee, moom it comme li ma wax sama sang bee, ndax sama ndijaaya. Waaye nag alhamdulillah, léegi ñun ñëpp nanu bokk ñaan ci Yàlla ak yonent bi mucc ak xiiwal, aajo ju faju saayiran wa baatinan. Ñun ñëpp nañ bokk ñaan ci. Bu fekkee amatul kuy wax, ñu joxe dog, ñu ñaan ko. Léegi ñu def Fatiha, Falax ak Naasi, 100 yaa salaam ak 11 ak ñetti allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kenn ku ne la nga yéene nga wax ko ci sa xel, ñu tefli tas ndaje mi. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. له سبحانك اللهم وتحيتهم فيه سلام وآخر والحمد لله رب العالمين. Mu ceqi wala jeju. Allahumma laqna ba'da firaq.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.